Woon ci samay ndoxteelu kàddu di ñuy daal di ànd ak yéen xool li nga xamante ni gën na daal di fës niki tey te ëttu yéenekaay yi xëy di ko daal di fësal ci seeni xëtu njëkk. Mu mel ni mboolem ëttu yéenekaay yi di Le Témoin, L'Observateur, Vox Populi ak li nga xamante ni moom moo di Info, Libération, ñoom ñëpp dañu daal di dikk niki tey rek jëm ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ni démb daal di nañu koy fësal ba waxtu bi tembe kenn ku ci nekk di ci yëy yàbbi. Ñu joore ko ak Le Témoin, moom dafa daal di dikkaat, nee na xam ngeen ni Elimani jëwriñ Ousmane Sonko li mu génnoon taxaw wax ko Sénégal ni leen jamono ji foofee la ñu daal di toll ak nguur gi nga xamante ni dañu fi daal di jógee, ni dañoo jàppoon chiffre rek askanu Sénégal di ko manipuler nu mu leen neexee. Bi li ëttu yéenekaay ne ma dëgg la de, Ousmane Sonko lam ci waxoon, Cour des comptes daal dinay génn dëggal lu ñu mel, waaye nee na lépp lu mu leen waxoon rek jàpp leen ni lu ko gën a pire daal dinañu koy gis niki démb ci yooyu les rapports. Le Témoin quotidien moom moo daal di xëy rek fësal ko ba daal di dikkaat, nee na bu weesoo lu ñu daal di amee rek ci ay bor ak lu jëm rek ci chiffres yi nga xamante ni dañ ko daan manipuler nu mu leen neexee ak alal ji nga xamante ni daal dinañu koy rek luubal dugal ko ci ay compte yoo xamante ni lii di trésor public yëgul tinut. Loolee lépp bi la ëttu yéenekaay di Le Témoin quotidien daal dina ci dikkaat it ak bor boo xamante ni toll na rek ci 19 000 milliards. Bi la ëttu yéenekaay ni ma yëf yi fi mu toll nii kay, ginnaaw bu rek li ñu fi daal di toog ak li ñu luubal lépp jëm ci ay koppar yoo xamante ni lu ci baree bari ñañu ko doon jox ak ñi ko waroon a denc, loolee dafa daal di wuute. Bi la ëttu yéenekaay ne ma lu ni mel moo tax rek njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jamono ji li mu daal di xamle rek moom moo di rek réew mi ak jafe-jafe yi nga xamante ni foofee la ñu daal di nekk lu jëm rek ci lu ni mel. Moom ma nga daal di xamle ni dañu nekk ci mbir mu garaaw la ñu nekk, faaw rek ñu daal di xool ndaka la ñu koy lijjantee daar daar, di kàddu yi nga xamante ni njiitu réew mi moom moo ko daal di fësal. L'Observateur moom it dikkaat ci lu ñu mel, nee na rek anam gi nga xamante ni moom la ñu yore woon réew mi ak yenn ci ay rapport yoo xamante ni moom rek njiitu réew mi dafa daal di waxoon ne daf cee teg concam di rek président Macky Sall ba woon. Bi la ëttu yéenekaay ne ma jàppal ci diggante 2019 ba 31 mars 2024 bay boo ñu xam ne ni lu jëm ci finance publique loolee moom gars yi dañu ko daal di caxat-caxatee nu mu leen neexee. Moom ëttu yéenekaay bi ne moo taxit Cour des comptes daal dinay teg lépp ci kaw table bi niki démb, li ñu doon nëbbu, li ñu tegoon conc ak lépp li nga xamante ni doon nañ ko maquillé jëm ci ay chiffres. Moom ëttu yéenekaay bi ca loolee la daal di dikkaat ba xëy fësal ko ak ay koppar, ay milliards yu takk yoo xamante ni dañu ko rek daal di luubal ci anam gu jaarul yoon. Bi la ëttu yéenekaay di L'Observateur moom moo daal di àddoo nu ni mel. Ñu ànd jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Walf Quotidien, moom it noonu la daal di xëy ba fësal ko ni rek Cour des comptes dëggal na kàddu yi nga xamante ni ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati. Bi la ëttu yéenekaay ne ma ay bor li ñu ci daal di amee jamono ji ëpp na 2219 milliards, te loolee bay boo ñu xam ne ay rek ndaw ñoom ñoo daal di rek war a fay lu ni mel. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ne det boobu bu ñu ko dee xayma, taux bi nga xamante ni toll na ci jamono ji di 99,67% PIB. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo ko daal di fësal, waaye boobule borit bu ñu koy xayma ci ay koppar di 2219,79 milliards ci 2023 bi. Moom ëttu yéenekaay bi noonee la ci daal di dikkaatee, daal dinay àddu tamit lu toll rek ci 155 milliards yoo xamante ni bile ëttu yéenekaay ne ma gars yi fa ñu ko dugal kenn xamul fan la, maanaam dañu gën a garaaw moom moo di benn trace boo xamante ni daal dinañ ko fay bàyyi. Moom ëttu yéenekaay bi di ma xamal ni ginnaaw 5 at caxat-caxatee ak sax-saaxee gi nga xamante ni noonee la ñu ko doon def suñuy koppar, bi la ëttu yéenekaay ni ma benn at rek gars yi buñ ko fi defaatoon, maanaam réewum Sénégal ci boppam la ñuy suul ci am pax. Ousseynou Gueye ay kàddum fës ci bile ëttu yéenekaay, mu jàpp ni boo bëggee gis wala nga xam ay banditisme d'état dëgg, moom ëttu yéenekaay bi ne jàppal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi daal di nekkoon, ndax li ñu def ak ni ñu ko defee loolee xel sax dafa mënul xalaat ne nit ku ànd ak xelam war na ko daal di def. Moom ëttu yéenekaay bi ne moo taxit njiitu réew mi moom mi ngi def ab alerte ci taxawaay bi nga xamante ni war nañ ko daal di taxawee ngir génne guuta gi nga xamante ni sénégalais yi daal di nañ fi nekk waxtu bi tembe. Moom ëttu yéenekaay bi ne ma du yomb, ndax rek booba ba léegi bi ñu toogee ñi ngi def ab alerte di bàyyiloo sénégalais yi ñu bàyyi xel ci situation bi ak fi mu toll waxtu bi tembe. Info Quotidien xëy di ko daal di dëggal ba dikkaat ci mbir mu ni mel ak rek yenn ci chiffres yoo xamante ni dañu ko rek doon maquillé. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci mbir mu ni mel ni li ñu détourné ci ay koppar kenn xamul sax gars yi ndaka la ñu ko lakkee ak fan lañ ko daal di dugal. Moom ëttu yéenekaay bi ne bu yemoon foofu sax mu neex, ni jamono ji lu jëm ci Building administratif yi dañoo jaaye jaay ba seen xol sedd. Moom ëttu yéenekaay bi xëy fësal ko, dikkaat ak rek lu jëm ci déficit budgétaire. Nee na jamono ji donte ni sax ñoom dañu ñoo waxoon 4,9% la tolloon ci atum 2019 wala 2023 bi la ëttu yéenekaay bi ne ma loolee du dëgg de, wérul de. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, rapport Cour des comptes moom li mu daal di fësal nee na lu jëm ci déficit budgétaire loolee mi ngi daal toll ci 12,30%. Bi la ëttu yéenekaay moom moo ko daal di fësal, nee na benn écart bu doy waar la ñu daal di gis toll ci 25% yoo xamante ni diggante bor yi nga xamante ni noonee la ñu waxe woon moom la am ak la ci am dëgg-dëgg dafa daal di wuute. Bi la ëttu yéenekaay ne moo tax rek nguur gu Sénégal sàkku ci Cour des comptes ngir mu fësal yi les rapport, ndax Ousmane Sonko di ilimaani jëwriñ bi mu génnee addu ci mbir mu ni mel, ñu ci bari rek dañoo daal di fel gémmiñam ni li muy wax dafa bëgg ay wax te man di wax di wax rek, waaye la muy wax amul lu ni mel. Moom ëttu yéenekaay bi ne ma 1000 milliards yi nga xamante ne kii di ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko ne woon na fekk nañ ko ci compte bi la ëttu yéenekaay ne ma ba ñu càmbare saytu gëstu gars yi la ñu fekk ci compte yi ëpp na 1000 milliards di dem te kenn xamul sax yenn ci ay koppar yoo xamante ni nañu ko jëlee, lu ci ëpp rek jaarul ci lii di trésor public, maanaam dañu ko détourné jaarale ko ci yeneen compte yoo xamante ni kenn xamul fan la daal di jógee. Bi la ëttu yéenekaay xëy fësal ko, waaye daal di dikkaatam lu toll rek ci bor yi nga xamante ni mat na 157,3 milliards. Ba tax na ëttu yéenekaay bi xëy fësal ne wax ji jërul muy bari, lenn rek moom moo fi daal di des jamono ji ginnaaw Cour des comptes bi ñu daal di fësalee seen liggéey. Nañu taxaw temm daar daar ngir alalu askan bi nga xamante ni dañu ko daal di luubal te kenn xamut fu ñu ko dugal, ñu delloosiwaat ko ci ni mu gën a gaawee, ndax waxtu bi tembe réewum Sénégal daal di nañu koy soxla. Bile ëttu yéenekaay di L'Info moom moo daal di fësal lu ni mel. Ñu ànd jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Libération, moom it noonee la daal di dikkaatee ak rapport Cour des comptes bi mu daal di fësal ci diggante 2019 jàpp 31 mars 2024. Bile ëttu yéenekaay ne ma scandale sur scandale ci boppam la ñu daal di gis ci mbir mi ak anam gi nga xamante ni noonee la daal di amee. Moom ëttu yéenekaay bi nee na ma ay bor yoo xamante ni ci atum 2019 wala lu jëm ci masse salariale bi nga xamante ni newoon nañ 747 foofee la daal di toll. Moom ëttu yéenekaay bi ne ma mbir mi wëy na ko di dem, ndax ci atum 2023 ñoo ngi gis ci lu mat 1300 milliards yoo xamante ni lu jëm ci ay koppar jëm rek ci masse salariale bi foofee la daal di toll. Moom ëttu yéenekaay bi ne laaj bi samp kay jamono ji saa su nekk grève yi nga xamante ni doon nañ ko gis, koppar yooyu fan la dem wala ñi ñu dugaloon di leen jox yooyu la koppar dafa bokk tamit ak askanu Sénégal. Moom ëttu yéenekaay bi ne yëf yi rek foo ko takk ci métit ak xóotaay jàpp leen ni daal dina koy passé, ba tax na jamono ji lu toll ci 15 milliards yoo xamante ni ñoo ngi koy daal di wax ni dañu ko daal di détourné te jaarut foofee nga xamante ni moom moo di trésor public. Bi la ëttu yéenekaay bi ne ma yëf yi rek boo toppee rapport bi ba mu daal di jeex, xol bu jeex ci boppam nga fay daal di àndal. Moom ëttu yéenekaay bi di Libération moom moo daal di fësal lu ni mel. Le Soleil moom it dikkaat ci mbir mu ni mel ak la mu daal di gis ne moom moo ci daal di toll. Abdou Karim Seck, xam-xamam màcc jëm ci wàllum finance ak public, moom it ma ngay daal di àddu ci bile ëttu yéenekaay ni jamono ji bay boo ñu xool rek ndaka la ñuy daal di def ba génne rek guute gi nga xamante ni ñi ñu dénkoon suñuy réew dañu fa daal di dugal Sénégal. Moom ëttu yéenekaay bi ne njiitum réew mi moom daal dina koy door, ndax ni ki tey rek nee nañ dinañ daal di def ab conférence de presse ngir indi ay leeral ci rapport Cour des comptes ak anam gi nga xamante ni jamono ji ñëpp ci la ñuy yëy yàb bi. Bile ëttu yéenekaay ne ma du ñoom kese, ndax waa APR it nee nañ bu nguur gi paree ñoom it dinañ daal di amal seen conférence de presse, ndax dañoo jàpp ni liñ leen di waxal lu ci ëpp dañ ko daal di tuumaal. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay di Vox Populi, waaye boobee dañuy daal di àddu ci meneen mbir jëm ci mbirum Farba Ngom. Bile ëttu yéenekaay ne ma niki tey war na daal di taxaw ci kanamu yoon. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci Farba ak yenn ci ay tuuma yoo xamante ni doon nañ ko ko toppee ginnaaw lu toll ci 125 milliards ci suñuy koppar yi ñu ne woon moom mi di Farba daf ci daal di laale. Bi la ëttu yéenekaay ne ma ginnaaw it ba ñu laalee ab mbalaanum kiiraayam tey dina daal di taxaw ci kanamu yoon, waaye leneen lu ci daal di am ba tax na ëttu yéenekaay bi di Vox Populi xëy fësal ko ni ay naataangoom ñi nga xamante ni ñoom la daal di àndal ci làngu ko politique gi, ñoom waxtu bi tembe ñoom it daal dinañuy takku ba dëgër ni niki tey dinañ daal di ànd gunge ki nga xamante ni moom moo di Farba. L'As Quotidien dikkaat ci mbir mu ni mel ba tax na mu daal di koy fësal jamono ji Farba mi nga xamante ni moom la ñuy xaar ci kanamu yoon. Bi le ëttu yéenekaay ni ma rek ay APR ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay farandom, ñoom it dañoo daal di def rek bouclier ngir taxaw jàppale ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Bi le ëttu yéenekaay di L'As Quotidien moom moo daal di fësal lu ni mel. Dafay mel ni loolu moo daal di gën a fës ci li ëttu yéenekaay yi xëyee ni ki tey ci seeni xët yu njëkk yemoo ak alxamis 23 ci weeru février atum 2025. Nes tuuti ñu dellusiwaat ci plateau bi ngir leeral lu ñu mel.